Góor bi defagul benn déggu leen ko fenn.
Dégguñu ko fenn.
Du benn xaritam wala mbokkam bu seet si.
Kenn du xaritam du mbokk. Ñu ne papam dafa ñëw ba fii, mu dem ci nijaayam, nijaayam wax ko, mu ne gis nga sa doom nu mu def, mu ne man kay ana sama doom, mu ne xaaral ma dem police dem seet sama doom wala gendarmerie ma dem seet sama doom. Après mu retourné dem. Ba tey waxul nii waxul dara, gisuñu ko dégguñu ko.
Awa Danfaxa, 18 at, 18 ans. Sëy bi mu ngi doon dox, waaye ren la commencé jikko bu bon bi. Ren la commencé jikko bu bon bi, ndax day ñëw bu ñu nekk ci kër gi bu reer ba minuit yooyu mu génn dem, booba kii nelaw na, xaaju guddi lay ñëw wala fajar. Kii ne ko foo nekkoon, mu ne xaw ma, toppatoo sa affaire, man maa ngi sama soxla. Mu seet loolu seet loolu, mu xam ne mënul defanteeg moom, mu ne jox ma sama baat.
Est-ce que yéen bu mu ko laajee baatam mu bañ, négocier ngeen ak moom, woo ngeen ko wax ak
Woo nañu ak moom ne xale bi nee na li ngay def jikko bi neexu ko, mu ne moom soxlam lay kippee. Léegi ñu woo paaram yi ñu toog, mu ne xale bi nee na bugg la jox ko baatam. Mu ne ko waa dinaa ko jox baatam. Nijaay xale bu góor gi, nijaayam mu ngi fi, mu ànd ak nijaay xale bu góor gi dem ci ki ko may, mu dem ñuy woo papam ñëw toog, mu ne jox ko baatam, mu ne duma dinaa ko jox baatam. Loolu la wax ñooñu. Mais bi mu génnee bu dajee xale bi fu sori, mu ne balaa ma lay jox sa baat dinaa la def nii, dinaa la def naa. Yëfu xale rek, bu dul yëfu xale ñun buñ ko yégee woon dañ koy déclarer, waaye yëguñu loolu. Mu nekk noonu nekk noonu, julli gi bu muy génne da koy topp. Rakkam bu góor mu ngi fi, ko ci boobu ci biir kër gi la nekkoon, dafa ñëw jàng, léeg-léeg day dem ci yaayam di ñëw. Bu àndee xale yu góor yi rek muy génn rek ñemewul, xale yu góor lay wax gunge ma, bu génnee rek mu dàq leen. Ma defee ne semmiñ boo koy gor nit bant ngay gor, waaye du nit.
Tey bi mu lii amee léegi lan ban jéego ngeen def, yóbbu ngeen ko police?
Yóbbu nañ, waaw, def nañu suñu ko yëpp, lépp def nañ ko.
Waxaguñ leen dara ci moom?
Waxagu leen dara ci moom. Waaw, ku bu préparé la daal, buñ ko téye yoon dal ko ci kawam rek, li ñu am rek jël.
Du ngeen ko baal dara?
Baaluñu ko dara. Koo xam ne dalaa bëggoon a rey ba mu dem wax nit ñi damaa rey sama jabar, damaa bëgg a génn ci biir àdduna. Xam nga kooku kay bu génnee ñun dañoo bëgg rek yoon def rek lu mu mun. Xale yi jigéen yu ndaw yi léegi bay dugg ci sëy, da ngay topp ci sëy, bul ne sëy ñëw na rek ma defanteeg yow. Da ngay seet nga topp ko topp ko topp ko, enquête ko ba xam nu mu demee, ba nit ku baax yi taxaw ne kii baax na, nit ku baax la, ma seeg yow. Ndax xale yu góor yi léegi kenn xamul seen ay mbir, dañ lay nax rek ba dugg ci yow rek, benn fan rek wala ñaari fan rek mu indi la benn jikko. Xam nga loo kenn xamul seen biir, kenn xamul nu mu demee, Yàlla rek a xam seen mbir.